Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Général Omar Seck. Waaw, kon ah kay kii bu loolu lay bëgg a wax. Moom général Omar Seck moo joxe boppam. Moo joxe boppam ak li joxewaale alal Maam Ibrahima Fall yëpp di jébbali kuréel bi. Général Omar Seck. Su noppi Modou Guissé.
Mu ñëw nag.
Su noppi ne Modou Guissé dugg jébbale boppam.
Njaboot gi sëñ di woon alal Cheikh Ibra Fall. Mun ma tey jii day ànd si maam sëñ Boole ak sëñ Babacar Korea, ànd ak sama Jaañ si sa jaari bëti ak mboolem njaboot gi, ñëw ci sëñ Modou Guissé ak mboolem njaboot gi, réew mi ak bitim réew. Jël jëmmam jii fekk fi Baye Moustapha Seck, jaar ci sëñ El Hadji Fall, ñëw ci sëñ maam Cheikh Khady Faye, fas yéene ñëw nag jox la boppam. Sëñ Mamadou na Baye Fall, sëñ Aliou Badara Dine, li ma wax la sëñ El Hadji, mboolem alal Cheikh Ibra Fall lan waxoon keroog ba sëñ Cheikh Jëmb Fall demee, daana wut sëñ Amdi Modou Mbenda. Tey jii mu raamal nag wut si sëñ Amdi Khady Fall, di ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall, su borom yàggal la fi te may la ak wér. Mu bëgg laa jox boppam ak mboolem njaboot gi, nga ñaanal ko ci dimbali ko ba doon liggéeyoon fee, mu liggéey la loo xam ni moo doon asakay fee. Sëñ Maam Cheikh Ango.
Yow rek lay déglu, yow rek lay déglu.
Mi ngi nii. Nee na 100 000 la jox jébbuloo ak 11. Di ñaan sunu borom nag, sëriñ Amdi Khady Fall yàlla ko dund 111 at.
Yi tàmbalee ren. Nee jébbal na la boppam àdduna ak alaaxira. Jébbal waale mbooloo mépp di la déglu. Sa alali maam la. Tey jii sa alal la. Yow rek lay déglu. Foo ko joxoñ rek foofa la. Amul benn bët bu muy xool kenn ku dul yow. Nee bu nag li muy sàkk nga bañ koo yërëm te may ko doole. Nee na ku la yàgg roy la ci jëf, ku la yàgg topp la. Yàgg ñaan suñu borom rek mu yàgg la fi. Sa jëf rek la tegoon bëtam. Doon ko roy. Mi ngi noonu, sëñ baa ngi koy nungul.
Amiin. Amiin.
Wax leen amiin. Soxna Diagne Cissé, na ñëpp wax amiin. Sëñ Modou Guissé moom it day joxe boppam.
Amiin, ñu nangu ñaan.
Nan nangu ñaan, sëñ El Hadj nee ñu ñëw naa. Sëñ Modou Guissé ñoo joxe sa bopp. Omar mu taxaw.
Babacar Korea, demal Babacar Korea. Day joxe boppam Babacar Korea.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi fii ci kër Cheikh Chérif Assane Fall, génne ci Serigne Amdi Khady Fall, xalifa général des Baye Fall. Àndoon ak Seydina Omar Seck, alali Cheikh Ibrahima Fall. Moo ànd ak mboolem alali Cheikh Ibrahima Fall jëpp, ñëwoon doon jox sëriñ bi boppam, di ko tàllal loxo, di ko xamal ni ko mi ngi ci ginnaawam, di ko déglu moom mboolem alali Cheikh Ibrahima Fall jëpp. Ñu àndoon ak moom nag gunge ko ni yoon wi baaxoo rek, ñëw mu joxe boppam, jox na ko sëriñ bi. Kaddu yi ñu ciy joxe nag, kaddu yu gàtt lay doon, ndax sëriñ bi kaddu yi mu wax kaddu yu gàtt la, waaye daal lëmb lépp nag, lépp a ngi ci biir. Ndax sëriñ bi kat, bi ko Seydina Omar joxee boppam ba noppi, li mu ko wax mooy dem leen ngeen jaaju te waaj. Jaaju te waaj nag, loola kon takku temm rek taxaw di déglu ndigalul sëriñ bi rek. Loolu kon alali Cheikh Ibra Fall jëpp ñi ngi ci. Di dolli Seydina Omar ci fi mu teg tànkam, mu gën koo dëgëral bu baax a baax a baax a baax a baax, gën cee jàpp te gën koo ànd ak mboolem alali Cheikh Ibra Fall ji, de gën a sàmm ak taalibeem kem kattanam nag ci lu mu man, tey gën di muslu saytaane jamono bu ne fu mu toll, te gën a góorgóorlu ci ak taalibe, te di ci soññ mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal alali Cheikh Ibra Fall ji. Ndax dañuy wax ni de sëñ Moussa Baye Góor daan wax naan bala maa yërëm ab donga ñun la tey yaay jëwriñ ji. Buñ la nee yaay jëwriñ ji, gaa yi liggéey nga defee ni gaa yi yow la ni liggéeyal, fekk gaa yi seen bopp la ni liggéeyal. Kon nan xam ne lu waay jëf sa bopp nga ko jëfal. Seydina Omar mboolem ñim àndal li ñuy def boppam lañ ko def, seen bopp lañ koy defal. Moom mii li muy def boppam la ko defal. Kon ñu gën a góorgóorluwaat di soññ alali Cheikh Ibra Fall jëpp, di leen xamal ni leen sëriñ bi de moom wax na ci yéen wax ju rafet, wax na ci yéen wax ju am solo, dem leen jaaju te waajaat. Kon foofu la ni tënk suñu kaddu ci ni ko sëriñ bi waxee, ndax wax ji mënta gudd, ndax li sëñ bi wax daal lëm lépp, maanaam dem leen taxaw temm rek waajiwaat. Kon nag ñu gën a taxaw ci waaj di déglu ndigalul sëriñ bi. Alali Cheikh Ibra Fall daal ñi ngi déglu sëriñ bi. Bu léegi nii daal suñ àggoon léegi mu woote woo Seydina Omar ak comme mën a wax ci njaboot gi ni ko neel Seydina Omar nangam mooy yitte ji, Seydina Omar moom loolee dina ko daal di wax mboolem alali Cheikh Ibra Fall ji. Joxe na boppam, mi ngi toog di déglu sëriñ bi. Sëriñ bi nag da ko ne nga dem waaji waaji nag, kon lépp a ngi ci. Kon ne waajal nag bëgguñu laa bett. Kon alali Cheikh Ibra Fall, sëriñ bi nee na ngeen wàcc, sëriñ bi bëgg leen a bett. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf si Mbodj, ñuy dellu di siyaarewaat bu baax rek, ci santaat nag, di nuyu mboolem alal ji, waaye di nuyu réew mi ak waa bitim réew gépp, rawatina ñi nga xam ne nag ñi ngi daan taatan fii, ca daan fi tàbbal seenu ñaq, daan fi feeñal seen yéene. Alhamdulilahi rabbil alamina, waar wee daanu muy gaal gu rëy gi doon dem Lam ñu yóbbaale ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa talaata la jëwriñu Cheikh Rafal ji mujjee joxe ndigal. Seydina Omar mii wuy si na ca ndigal la. Ci nam daan wuy see togg fa ay xéwal indi ko fa. Añ boobu mu indi keroog talaata, keroog ba mu ñëwee Yàlla dogal na sëñ Lamp mii ñu mujjee waxal léegi di rakk sëriñ bi ci kanamam laa ko teg. Ndax ba mu ko yénnee ko fa sëñ Fallou sëñ Modou Binta damaa jox ndigal li ma yut ko sëñ Lamp. Talaata, àllarba, alxames, tey la àjjuma. Mu ñëw tey nag joxe boppam. Kaddu yi la sëñ wax, sëñ maam Cheikh Mbodj jaar na ci. Waaye fekk na ma waxoon ko démb, wax ko barki démb. Yeggoon na ci liggéeyam moom bi muy liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Rafal ci kër sëñ Tuubaa gii mu ne woon. Ku yor ñaari kër jaayal genn gi jox ma, ma jox borom Tuubaa. Ku yor kër gu ñuy coow jaay ko ci wut gu yem jox ma, ma jox borom Tuubaa. Lu nekk nag def nga ko, lu nekk yoon teg na la ko nga tegoo ko. Ba keroog talaata joojee la mujj ci yow ci yaakaar naa keneen du la ca fekk. Ndam lu rëy li ngeen am mooy gileem yi ngeen romb ci jëm Daaru Muxti, lépp gileem yi dem jox ko fi nekk Seera Faal. Talaata nga ko def, àllarba sëñ Amdi Fall wàcc ca loolu ci koor nga ko doon waajal. Kon waaj leen gileem sëñ Amdi wax.
Mu boole ci ni bu dara génn bis bi lépp nan ko def ci.
Nan ko def ci gileem yi, dara génnul bis ba. Da nga koo sàkk woon ñaan ko nan ko ci def, def nañ ko ca. Kon li nga xam ne moo ne ci sunu kanam ñun ñëpp ñu ñaan su borom mu yegg caa jàmm mooy koor gi. Soxna Jaañ bi du ku yor ay jaaro demal jaayi ko, ku yor ay yére demal jaay ko. Lii daal mooy gaal gi nga xam ni lu waay bëgg mu yóbbaale la ko day dem sànni ko ci. Fii lay départ nag fi kër Cheikh Chérif Assane Fall, Sëñ Amdi Khady Fall mii la Yàlla dogal tey jii mu ne ci bopp ba. Lu waay bëgg mu yóbbaale la ko bu yóbbu nga jox ko day dem. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ñu jekku ndigal, jekku ndigal na ci la lépp nekk. Kon Yàlla na sëriñ ba loolu lay dimbali ban jekku baati ndigal yëpp. Lii ñu dëgmal ci sunu kanam nan ko daan defe fee, ñoo ñaan ci dara ji Cheikh Fall man doon kartanal ñu ko doon liggéeyal. Seydina Omar yàlla na ba la kenn daan.
Amiin.
Yàlla na fi am ndam lu rëy lu àdduna bépp teg seen bëpp. Waaye ànd ko mboolem murit yi. Soxna Jaañ Bëlt bi, sëñ Babacar Korea, sëñ Modou Gise ak mboolem murit yi. Ku lim da ngay juum. Bu ñuy wax nag waa waar wa waa waañ wi rek tax ñu koy wax. Murit yi ci sa ginnaaw nga xam ne saa su ne bu sëñ bi nee ndigal añ bi fekk leen fa, xàmmee nañ leen. Lan waañ way tàng tàng ñoo fay ne, ñoo ko jàppoo indi ko, ñoo ko séddale, ñooy wëri boole, ñoo koy raxas. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di ñaan ñëpp fi diwaan seeni laxasaay dox jëm ca kanam.
Waaye mooy li Thierno Diop wax léegi rek, Thierno dañuy dëbb ca digg ba te fi ne sëñam day digg bi. Ku yorub dog di ko dëbb te bëgg mu mokk da ngay dëbb ca digg ba te sëñam day dëgg digg bi. Kon bisimilah général.
Jërëjëf, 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 baax na. Waaw, nañ nekk, nañ dem rek, nañ waaj jiwaat suñu Moustapha.